Parce que mbir moom bu amee ku nekk da ngay wax, est-ce que tamit Nabou moom du seefu gang ba pare? Parce que meurtre bi moom pour man moo ko commandité, moom moo tëral plan yi yépp. Sànq am na ku ko wax, est-ce que da ko programmé woon ci cant gi, forcé ko mu dem pour jéem créer foofu xeex, ñu jam ko, xam nga affaire bi sottiwul, mu ñibbiwaat këram. Parce que boo gisee ci PV yi, ci li ma dégg, Nabou dafa fanaanee wax téléphone. Est-ce que Nabou kon bi muy fanaanee wax téléphone, est-ce que ci la doon teg dil bi ak ñooñu ba mu sotti fajar gi mu dem fekk ko appartement? Pour man sama xalaat, même rey gi boo gisee waa ji wax mu ne moo rey waa ji, est-ce que du moom it dañ ko utiliser rek pour reyloo ko, maanaam pour reyloo ko? Parce que boo déggee sax dane benn seex bi moo ko jox paaka, est-ce que du moom dañ ko jël rek fay ko, maanaam benn, xam nga ma Yàlla baal, yenn bandi yu gang yi ñoom 5000 sax boo leen ko fayee jaral na leen rey nit. Est-ce que du moom it dañ ko jël rek pour reyloo ko uniquement, moom mu rey pare ñu jox ko téléphone am mu bàyyi moom mu dem pare ci affaire bi daal? Noonu doy na waar daal. Fii daal li ñëpp yi xaar mooy pourquoi bi, lan moo war a rey gi, ba xam Nabou dafa am ñu ko fay mu rayal leen, comme que moom mooy xaritu Aziz, moo ko gën a jege, ñu fay ko mu rayal leen, wala soit pour jalousie la, pour moom mu jiite affaire yi tax mu rey moom daal. Affaire bi compliqué na lu tax mu rey, parce que xaalis moom ragal naa ne man taxul mu rey ko, du xaalis boo xam ne ci Aziz la jógee moom. Soit kon xaalis bi kon faneen lañ ko ko digee pour mu ñëw rey Aziz. Te man Nabou bala maa gëm ne du seefu gang, est-ce que tey rek la mas a def meurtre? Est-ce que tey la mas a la njëkk a organiser meurtre? Pour man affaire daal duus na fii ñu daal ñëpp yi xaar mooy procureur lan moo waral rey gi, parce que nit ku la jegee noonu, nit ñi mënuñu gëm d'accord ne moom moo la bokk na ci rey gi. Loolu moo gën a mettil affaire bi nit ñi di xaar, parce que nit ñi nanguwul accepter Nabou ci la bokk. Vraiment man daal jaaxal na ma moom, doy na waar daal. Yal na Yàlla leeral lépp de, mais en tout cas Nabou moom neexul setal moom. Te Nabou boo gisee vidéo bi, elle est sans foi vraiment. Sa xarit bu dee nga sol loolu taxaw jëw rafoo, amoo benn tristesse ci sa kanam. Pour man sax dama Yàlla baal, man pour man Nabou seefu gang la, njëkkul rey nit, dama Yàlla baal nag, parce que mbir moom bu xewee moom ku nekk dangay wax rek. Waaw, maa ngi jéggalu daal te Yàlla ñaan Yàlla Yàlla leeral lépp rek.
Amin, amin, amin. Merci, merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Max. Zara, ça va?
Hello.
Zara, ça va, na nga def?
Ça va, sel na nga def?
Waaw, maa ngi fi, bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm, sant Yàlla. Sometimes nag dañ la dee déglu waxtu bu nekk, waaye sometimes soo dugalee français, yaa nga ñun Gambien leen, français bi moom amuñ ci lu bari.
Ah, nga ni su ma dugalee français bi, d'accord, dinaa si bàyyi xel.
Waaw.
Dinaa bàyyi xel, dinaa si bàyyi xel pour su may wax.
Waaw, dina dee lifin.
Ma koy traduire si olof.
Waaw, xam nga xel ñun lan lañ mënta nangu moo nekk ne Afrique luñ def si seen may ni ne tubaab bi dëkk ni tubaab bi nii lañ dëkkee, tubaab bi loolu du dëgg. Man maa ngi amee États-Unis nii laa nekk, waaye barke fan yii nii rek xale yi dañ doon taal pétard fii di tàkka si gannaaw, waaye su ma dëkkandoor bu nekk si suuf, man maa ngi si kaw troisième étage laa nekk, waaye kooku dafa daw ñëw wax ma ne pour ma génn néeg bi, gars yi ñu ngi taal si gannaaw, mu ngee tàkka. Imagine yow nga dëkka sa dëkkandoor, nga dëkka kooku mu ngi yuuxu, doo jóg nga dem effort nga xool lu xew. Soo si mënutee dara, su fekkee mënuloo koo gis, mënuloo ubbi bunta bi, nga call police ñu ñëw. Waaye ñoom suñ waxee Afrique saka diggante Gambie ak Sénégal, dañ miin ne dëkk ni tubaab lañ dëkkee, nuñ dëkkee comme tubaab bi, tubaab bi dëkkee wuñ noonu. Tubaab bi lu xew rek dañ dee jéem a lifin. Last time tamit ñu ngi seetaan fii nii lamba, suma jëkkër ak xarit tamit ñu ngi seetaan lamba, lambe Omar Sène bi sax la woon. Ñuy seetaan lamba, ñoom ñuy yuuxu, xam nga lamba nu mu dee demee rek, ñu ko seetaan ak groupe ñuy yuuxu. Waaye suma dëkkandoo bi dafa ñëwaat, ku mu dendoon néeg dafa ñëw fëgga ma di laajte lan moo xew. Ma ne ko ne gars dañoo seetaan lamba lañ nekk di seetaan, mënoo la ñoo yuuxu. Waaye yow nga dëkka sa dëkkandoor, dëkkandoor dafa am axa, nga dégg mu ngee yuuxu, kooku moom dëkkandoore Aziz bi moom wartoon a wax sax, wartoon a génn si interview bi sax, parce que yow soo déggee yuuxu, soo si mënutee dara war ngaa mën a call police, ah, wala nga call sa dëkkandoor bi laajte ko lu xew, man de dégg naa si sa néeg yuuxu, lu xew? Ah, ba pare nit ñi miimal di wax ne Nabu nii, Nabu nele. Fii lu nekk lañ fi gis. Gis neen doom boo xam ne dafa taal bu barke démb rek Gambia, doom boo xamante yaayam mu si biir néeg bi, mu taal yaayam si biir néeg bi. Yaayam Yàlla moo ko dimbale ba nit ñi teel koo gis, génnee yaayam. Kon ku mun a def loolu sa yaay, mënuloo koo def keneen. Lu nekk moo dee am, buñ dee wax ne lii munta am, lale munta am, billaay wallaay, soo duggee si internet bi di nga ko gis Gambia, yaayam nit ñee ko siif, waaye bagage yëpp a lakk, néeg bi yëpp lakk.
Ku def loolu sa yaay, mënuloo ko def keneen. Ba pare nit ñi lu ñoo jëfandikoo moo tax ay drogue yi ñoo use. Drogue moom ku ko toppa di use, mun ngaa def loo xam ne soo paree nga di ko réccu. Nañ bàyyi suñu xel bu baax a baax di wax ne lii munta nekk la, lu mun a amul lu munta nekk. Gis nañ fi yaay bu toroxal doomam, gis nañ fi doom bu toroxal yaayam, lu nekk lañ gis. Sakatuma koo xam ne xarit rek la, xarit rek la. Kon loolu war naa mun a am. Ba pare nañ bàyyi police yi ñuy def seen liggéey bu baax a baax a baax, di def seen liggéey. Ñun su fekkee fii la Amérique, soo duggee si court amee, dañ dee court bi dañ ko dee def si télé bi, ñëpp di seetaan lu xew si court bi. Ñuy wane ñu nga xam ne ñoo am problème, ñu leen di wane si court bi. Loolu yëpp dañ ko war di def si supermarket yi. Soo fa sàccee, dañ la dee def vidéo, dugal ko si YouTube bi, ñëpp di lay gis ne kii moo def nangam, kii moo sàccoo nangam. Xam nga loolu su bare woon, bare woon Afrique, lu baree bari dina wàññeeku. Waaye comme ñun la ñoo nobee ni, xoolal tey maa ngi ko doon follow, gars yi bi ñoo ñëw si court bi, kenn mënut a wax ne fii la diw nekk, fii la kii nekk, fii la lëkkale nekk. Biir court bi sax, journaliste sax amuñ access pour dugg si biir court bi sax. Loolu daf dee lifin lu baree bari. Te fii court bu am si biir lifin bi, naka high court bi, dañ ko dee wane si, suñ ko wane wutee si saa si tamit, after court bi di nga gis ñu dugal ko YouTube, nit ñi mun koo seetaan ne kii mooy diw, kii mooy diw. Waaye depuis problème bi am ni, xanaa Nabu mu nga xam ne moom moo si fame rek, moom la nit ñi mun a wane kii mooy Nabu, waaye ñi si des yëpp kenn mënut a wax xam ne kii mooy kii, kii mooy keneen. Loolu tamit daf ñu dee yaaxal lu bare bari, comme sànga sutura bi tamit. Nit su dafa xasee ba def lu bon daal, ak jarul sànga sutura, parce que rey nit dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Loolu moo nekk loo war a mujjee def pour rey nit. Su loo mun a jotee ya nit, warloo koo rey. Su fekkee ne luñ ko tuumaa sax loolu dëgg la sax, waruñ koo rey. Parce que fii ñun Amérique fu ñu nekk fii moo gën a bari góor jigéen. Soo demee si bitig yi mu góor jigéen yaa lay jaay. Foo doo mun a wax ne doo mun a wax ak góor jigéen, il faut nga jëflantee ñoom fii. Te ñu ngi dëkkaa ñoom si jaama, amuñoo ñoom benn problème. Lu tax ñu war a rey doomi jàmbur ba pare teg si tuuma yi nag? Man loolu moom a gën a naxari, teg si tuuma yi pour jaxasee nit ñi seen xel. Ba pare exactly tam ñu ngi wax ne xale bu góor bu wax ne moom moo rey kooku wéerut nii ne li. Fii Amérique ku fi rey, soo wéree soo wérul, life in jail ngay tëdda. Dañ laa tëdda life in jail. Amul wér nga wala wéruloo, parce que ku wéru sax moo gën a war a tëdda jail, parce que su génnee mun naa reyaat keneen. Am na ku fi reyoon nit, waaye kooku noonu ñu ne wérul, dafa dof, waaye ñu ngi si prison bi ba léegi. Life in jail leen laa tëj, parce que ku dof moom warta génn si mbedday mbedday. Gannaaw dafa dof, na dem mootaleen dofam bi si biir prison bi rek. Loolu moo nekk solution bi. Ñoom ñëpp life in jail. Suñu leen munta def rey kay, ñu def leen life in jail. Waaye buñ fi lifinal weedil kenn ne kii lii lale ba pare di teg xel nit yi naan ñun ko ni dañ dëkkee comme tubaab yi nuñ dëkkee. Tubaab yi ñun dëkkee wuñ noonu de. Ñun ñu ngi dëkkee, man fu ma nekk nii, man rek maa fi nekk nit ku ñuul, man ak suma jëkkër, ñu si des yëpp tubaab leen. Waaye su dara xewee dañ ñu dee ñëw fuga laajte ñu lan moo xew. Suñ déggee yuuxu dañoo lifin. Fii bu moo tàkka nii dañ ñu ñëw fuga pour ñu génne suñ néeg yi. Lu tax ñun ñu nga xam ne nit ñu ñuul leen, ñu ne ñu jullit leen, dañuy julli di oor, mënuñoo defante loolu? Nga dëkkaa sa mbokki jullit, soo déggee lu xew war nga koo mun a foog nga xool lu xew. Waaye waxtu bu nekk daal ñuy jéem a copy américain yi, di jéem a copy français, te ñun américain yi ak français yi meluñ noonu. Ñun kay ñoo nit ñu nekk nit yoo xamante dañ dem ba fu mu nekk adopt jikko, adopt jikko boo xamante kenn xamul naka la lifi. Parce que time boobu noonu soo xewlee dara, balaa sa mbokk yi di ñëw, sa dëkkandoor yi ñoo dee njëkk a ñëw. Waaye léegi xoola, ñuy wax naan ñun dañ dëkkee comme tubaab bi nuñ dëkkee. Nañ bàyyi seen wax boobu noonu. Tubaab bi dëkkee, ñun ak tubaab bi dëkkee wuñ noonu. Ñu ne tubaab bi jàmm lañ amante, suñ taseyantee nuy wante kaf ree, loolu lañ dee def. Suñ nga gëjee gis tamit, soo génnee suñ la gisee ne la gëj naa laa gis, I miss you, jeex na. Waaye waxtu bu nekk di wax ne nu tubaab bi dëkkee, tubaab bi dëkkee wuñ noonu de. Nañ bàyyi wax boobu di ko wax, tubaab bi dëkkee wuñ noonu ak nit ñi. Man fu ma nekk ni, man rek maa fi nekk nit ku ñuul ak suma jëkkër. Fuul fuul taax, man rek maa fi nekk nit ku ñuul. Waaye lu xew dañ ma dee oo laajte ma. Suñ déggee coow dinañ ma oo laajte ma. Loolu moo nekk dëkkandoor bu rafet. Yow tam xel ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Sa plateforme bi am na interesting bu baax a baax, waaye sometimes français rek nga ñoo bàyyi xel, ñu tam dañ dee déglu. Waaye am na words yoo xam ne even seen PV, xaw ma PV bi ngeen ko wax, yaa ngi ko doon explain si français, waaye am na yoo xam ne daal mënuñ ko see understand benn tey. Jërëjëf Faye, kontaan naa trop, thank you.